Events, Eumeu Sène, Sa Thiès, dimanche 5 mai à l'Arène nationale.
Combat baa ngi noonu dox si diggante Diassy Peulh ak Fadam Junior. Ndeysaan, Diassy Peulh ak Fadam Junior. Arbitre sifflé na combat ba. Diassy Peulh ak Fadam Junior. Fadam Junior moo ñu war ginnaaw, Diassy Peulh lañ jàkkaar lool. Ña ngay leetoo. Diassy Peulh teg pied gauche, Fadam Junior teg pied droite. Ndeysaan, ñoom ñaar a ngi noonu, Diassy Peulh ak Fadam Junior. Diassy Peulh ak Fadam Junior. Diassy Peulh ak Fadam Junior. Ña ngay leewtoo. Kurpañ amagul, song amagul. Mi ngi noonu. Diassy Peulh ak Fadam Junior. Ndeysaan, Diassy Peulh day dem wala Fadam day dem. Mi ngi noonu. Attention, Fadam tooñ na ko. Fadam tooñ na ko. Waaye Diassy Peulh a ngi koy déglu. Ndeysaan, Diassy Peulh ak Fadam. Diassy Peulh Soumbédioune la ne. Fadam nekk Mor Fadam. Attention, tooñ na ko, Diassy dóor, Fadam fayu. Ndeysaan, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Diassy Peulh ak Fadam Junior. Ña nga noonu ñoom ñaar. Arbitre bi nee bëre leen. Attention, Diassy dóor na. Foxante baaram, bàyyante waat. Ndeysaan, ñu ngi noonu. Attention, ña ngay foxante baaraam, jàppante. Attention, Fadam door na ko mu génn. Fadam door na ko mu génn. Diassy gi dóor. Mu ngi koy pompe ay korosé. Ko ko dóor, ma ngay fay. Laa ilaaha illallah. Hey, Fadam dóor na. Diassy Peulh ak Fadam. Diassy dóor na. Ñu ngi dóor ba kaawram. Ba du dóor mu daanu. Laa ilaaha illallah. Fadam Junior ak Diassy Peulh. Ñu ngi noonu. Daw di ko jël. Jàppante. Ndeysaan, Diassy Peulh ak Fadam Junior. Ñu ngi noonu. Ma nga noonu. Attention, ma ngi koy dóor ba kawram. Laa ilaaha illallah. Eh, dóor na ko. Dàq ko. Luy xew? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Diassy Peulh, Fadam Junior. Fadam a ngi dox ci kawam. Ma ngay dóor, pompé na ko ay coup. Ortal na ko. Attention. Mi ngi dox ci kawam. Fadam, attention, lu xew? Fadam Junior, Diassy Peulh. Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Fadam ak Diassy. Mel na ni Siteu Fatick day bëgg a commencer, attention. Mu ngi dox ci kawam.
Attention, daje nañu. Attention, dóoral ma fay. Waaw waaw, peccum door a fay ko tasoon. Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Daw na jël ko. Jàppante. Luy xew? Takk na ko mu bañ. Takk na ko mu bañ. Moom Diassy Peulh. Ndeysaan. Fadam a ngay dóor. Puuso ko, génne na ko. Génne na ko saaku yi. Génne na ko saaku yi. Génn na saaku yi moom Diassy Peulh. Arbitre ne ko ñëwal. Am sifle waa na combat bi. Mi-temps nañu. Mi-temps nañu. Arbitre baa ngi leen di fàttali règlement bi. Diggante Diassy Peulh ak Fadam Junior. Ndeysaan. Arbitre sifflé na combat bi. Mi ngi noonu. Ña nga noonu ñoom ñaar. Fadam Junior moo ñu war ginnaaw, Diassy Peulh lañ jàkkaar lool. Ñu ngi noonu, attention. Diassy day dem wala ay ay door ko korse bu dal. Ay laax ilala. Diassy Peulh. Ay mais Fadam ni ngay soggee baaxul. Fadam ni ngay xooxee baaxul. Ñu ngi noonu. Kor na ko, kor na ko, door ko mu génn. Dooral ma door la fu mu toll nii. Luy xew? Laa ilaaha illallaah, door ko bàyyante. Diassy Peulh. Attention ak Fadam Junior. Ñu ngi noonu. Fadam ata jëlo. Luy xew? Ña nga sa suuf faax, daan na ko. Daan na ko. Fadam Junior daan na ko. Fadam Junior daan na Diassy Peulh. Fadam daan na Diassy Peulh. Fadam daan na ko. Fadam Junior daan na Diassy Peulh. Fadam Junior daan na Diassy Peulh. Ndeysaan, mi ngi noonu, saafante nañ léegi léegi. Ndeysaan, Diassy Peulh jommi na. Découragé wu na. Mi ngi noonu.
Albourakh Events, Eumeu Sène, Sa Thiès, dimanche 5 mai à l'Arène Nationale.